Nettalib 79 bi. Sëriñ Abdullahi Jaane bi mu nekkeek Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaara lahoo ca gànnaar, sëriñ bi da koo santoon muy jàng ba mujj nit ñi buñ ko rombee naa ko sa moroom yépp di liggéey, yow ngay jàng rek. Mu wax ko sëriñ bi, mu ni ko Abdullahi, fii liggéey jaamu Yàlla jëriñëw fi, ndigal rek ka fi jariñ siiw na. Sëriñ bi da koy xamal ni moom mi mu àndal xam na lépp, xam na itam ku nekk la gën ci moom. Moo tax ku ci ne la mu la digal mooy li nga li gën ci yow, moo lay jariñ itam. Ci lii ci ngay xame ni ak tànn mooy li gën ci lépp. Ci misaal, bu fekkee kii 2 at moo ko dese ci àdduna, bu fekkee kii 2 at moo ko dese ci àdduna, kii 60 at moo ko dese ci àdduna, ku ci ne am na lu lay gën a jariñ fii ak fa nga jëm. Xam-xam yu mel noonu nag, ñi koy xam duñu ko wax mukk ci lu dul ndigal. Moo tax mel na ni sëriñ bu mat ab sëriñ, boo àndeek moom la ca des mooy topp ndigal, bàyyi tere, tey rafet njott lool. Boo ko mënul nga bàyyi ko dem ci beneen sëriñ. Nag fi mu toll nii daa mel ni day bëgg a jeex. Ñi hittewoo lu baax itam noonu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.